Ci li àdduna di yeewoo sax laay wax. Kon bu amul, dañuy wax ne du suñ coobare, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax nag.
Acca acca, am na solo, Diagne.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi la koy delloo.
Baa yéen a ngi am jàmm?
Sant nañu bu baax.
Waa wopp leen?
Sant nañu bu baax.
Waa xol yaa ngi féex?
Sant nañu bu baax.
Tubar fakal, tubar fakal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nuyu waa réew mi yëpp tam.
Ñëpp a ngi lay fay.
Tubarkal, tubarkal.
Jërëjëf, ñu ngi seet moom tamit.
Lan la?
Dara
Passe-partout, ñu ngi koy seet bu baax a baax a baax.
Passe-partout.
Waaw, effectivement.
Passe-partout, waaw.
Ah.
Diagne, ñu dem ci Diagne, ñu dem ci partenaire.
Jàmm.
Daa mel daf maa commencé wàll nag.
Kan? Waaw, waaye yow Ndiaye, réew mi kenn wéru.
Ah.
Wallaahi.
Ay, baax na.
Réew mi la kenn wéru.
Partenaires yi yaa ngi koy junju sànq, nañu tàmbalee ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñi indi gamme bi nga xam ne moo di vite fait. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ak gamme bu am solo bi nga xam ne moom la ñu indil waa réew mi, ñu naan ko vite fait. Ñeneen ñu ñuy gërëm ci xalaas mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Keroog maa ngi koy wax, nee naa leen réduction bu 50 % la ñuy defal élèves yi ak étudiants yi ci rentrée scolaire bi, ci ordonnance lunette boo xam ne yóbbu nañu ko fa. Fu ñu mën di dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, danañ fa fekk réduction 50 % ci lunette wala accessoire lunette ci Optique Vision Plus Sénégal. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57. Ñu waxtaane savon créole, di saabu boo xamante ne ji am na carotte, am na miel, am na citron. C'est un savon gommant unisexe également, baax lool ci peau grasse, mais baax lool ci acné. Savon créole, fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko fa am. Bu ngeen ci bëggee information yu gën a yaatu, mën ngeen ko am ci 33 822 99 17. Ñu waxtaan ci batterie bi nga xam ne mooy batterie automobile bi waa réew mi di sant bu baax ak di gërëm, ndax fa mu leen jëlee la. Boobu mooy batterie automobile Sisa. Képp koo xam ne bëgg nga ci batterie automobile Sisa, moo xam puissance boo mën di bëgg, ampérage bi 50 ampères ba ci 220 ampères, demal ci Sicap Foire, wetu gendarmerie bi, wala nga woo leen ci 33 867 20 22, 77 236 51 70. Ba tey batterie automobile Sisa, ku ci bëgg wala nga bëgg ci information, wooteel ci 78 222 71 71. Batterie qualité supérieure, am na batterie haute, am na batterie basse, originalité ak garantie ci batterie Sisa ca la fekk baax. Ñu waxtaanee Malaysia également, nga xamante ne ji déodorant bu baax la. Am na Malaysia Uomo Vétiver, mooy déodorant pour góor. Am na Malaysia Fresh Care, mooy déodorant pour jigéen. Am bonbon Malaysia di eau de toilette pour enfants, xeet bu neex, vrai senteur toute la journée, qualité bi gën, qualité italienne. Loolu mooy Malaysia anti transpirant anti odeur. Seen numéro téléphone di 33 823 09 98 wala 77 516 93 49. Partenaire beneen bu ñu fekk si ci xalaas, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, mooy Africa Fly Tour. Africa Fly Tour àndandoo ak Green Card di wax ne képp koo xamante ne ji da nga bëgg dem fële ca États-Unis d'Amérique, bëgg faa nekk légalement, moo xam ngay tukki, nga bëgg fa liggéey wala nga bëgg fa jàng, li ci gën mooy nga am Green Card, ndax moo la ciy mën a dimbali nga nekk fa en toute quiétude. Loolu nag moom la Africa Fly Tour ñëw lëkkaloo nag ak Green Card, ndax lu ëpp 16 ans ngi ñuy liggéey ci métier mi, ñu bari jaare ci am seen Green Card. Ñu leen xam ne ubbi na mbindu mi, ubbi na. Bu leen neexee, information yu ngeen ci bëgg ci bindu ngir mën a bokk ci mën a am chance Green Card, da ngeen di woote ci 77 027 22 22, 77 027 22 22, wala ci 76 341 40 40, wala ngeen woote ci 33 858 77 52. Koo xamante ne ji nag dem Canada moo la yitteel, nga bëgg a dem Canada, soit dem fa pour liggéey, dem fa pour jàng, ak lu la fa mën di yóbbu, jokkool ak waa Africa Fly Tour. Bu ko defee ñoo lay yóbbu ba nga yegg ci condition yi gën. Loolu mooy seen liggéey, ñëpp ràññee leen ci réew mi ci assistance visa. Ñoom waa Africa Fly Tour, ñi ngi avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, di def lu am solo ci assistance visa, waaye di liggéey lu am solo it ci green card.
Am na solo.
Mi ngi noonu.
Am na solo, loolu am na solo. Di sant suñuy Waaw, suñu ay partenaire bu baax a baax a baax.
partenaire.
Xalaas bi njëkk, Ndiaye, dafa mel ni dama fay gis ay nen.
Waaw.
Ndekkeegul nag moom.
Bu ko ci français de, Diagne.
Dafa mel ni dama fay gis ay nen.
Moom ndekkeegul.
Andi ko kon baax na.
Ñu def nii.
Xam nga, kii dafa am lu ko dal loo xam ne omelette ko ko yóbbee.
Omelette ak ay œufs.
Waaw.
Ah.
Loolu bi ñuy xale dañ ko daan jàng école ba.
L'œuf de poule.
Heure bu ñëwee dañuy toog rek, suba la mardi xaw ma kuy ñëw na nga indaale l'œuf de poule. Ñu wër ko fu ne. Temps boobu nag nen yombut de.
Ay seeroon nag jamono yooyu.
Waaw, jamono boobu nen dafa seeroon de. Yow Ndiaye, mosu ñu laa laaj.
Non, léegi la neen gën a cher.
Mais jamono boobu noonu xaalis moo xawoon a metti ci xale.
Waaw.
Waaw, parents yi seen loxo.
Aba, ndax xam nga dundu ga bu njëkk la gënoon a neex Jamono ji.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Jamono ji fitna ji bari na.
Wallaay.
Xaalis amul.
Amul.
Warante bi bari na.
Yi fi seer.
Werante bi bari na.
Wallaay.
Àq yi bari na.
Yàqante bi bari. Yàqante gi bari.
Riba yi bari na.
Wallaay, wallaay.
Dëgg la de.
Maa ngi fàttaliku bu njëkk da nga daan romb kër ñuy togg ginaar.
Yow foofu sa reer ñoom ci ñoom nga ko wékk.
Laa ilaaha, ca koñ ba.
Ca koñ ba.
Ku njëkk a yekk añ rek fa la ñëpp añ.
Mais Aba, fii ñiy teg añ, reer, ndékki dañ leen di compter.
Ñëpp añ.
Dëgg la de. Njaay, mbaa xam ngeen ñi la ëppale ci wàllu xaalis laa wax, ci wàllu àdduna, ñoo la gën a bonug lekk wala ñoo la gën a ñàkk fulaal lekk, maanaam seen biir kër yi liñ fay teg ci lu néew la.
Ma dolli la ci. Ki la ëpp xaalis moo la gën a nekk ci fitna.
Yaa ngi dégg.
Daa xaw la.
Jaañ, ki la gën a yori koppar moo la gën a nekk ci fitna.
Ñoo xanaa koppar yi yore du seeni koppar.
Ah mais yow Njaay, da ngay bari koppar de indaale ay problème de.
Jaañ, Yàlla bu la téeñee rek yan la.
Ah, man nag bu ma amee 10 000 moom damay daal di goyaan man.
Koppar yow.
Koy junni yi.
Non, yow
Ah, man fu ma gis man laa ko lijjantee.
10 000 boo ko yoree man dong nga ëppale de.
Baax na, am naa kenn ku ma ëppale, baax na.
Kii nee na.
Waaw.
Dafa dajeeg benn diriyanke. Bu teyee mu ne meer, suba mu ne diriyanke.
Ah.
Nee na diriyanke bi, waxuma ko de, passe partout la ko wax nag. Nee na diriyanke bi ne ko: "Ndax yaay papa yi diw?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Moom de dama ko def comme sama doom, su ma tukkee ba ñëw dama koy indil ay yére. Dama ko bëgg." Nee na après ñu waxtaan, booy bi daal di koy, femme bi tegtal ko fi mu dëkk. Booy bi nee na benn jour ma romb fa ne xaaral ma jaar nuyu, bi ma ñëwee ñu ne ma nekku fi. Nee na ma bàyyi fi sama numéro téléphone. Femme bi bi mu ñëwee woo ko ne ko: "Dégg naa da nga fee ñëwoon doon ma seet." Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñëwaat fi.
Moom ñaata at la am moom ki ñuy wax mu ñëwaat foofu? Gone la, waxambaane la?
Jeune la, waxul at yi nag baa boog man waxuma ko. En tout cas jeune la. Nee na bi mu fi ñëwaatee fekke fa femme bi, femme bi togg omelette. Ñu ndékki ci.
Sur le plat wala beneen bi la?
Jaañ, Jaañ, mayel kii mu, Jaañ, mayel kii mu dem.
Bu mu leer rek, omelette bi lan la? Sur le plat la wala omelette lu mu doon?
Jaañ, yaa ngi wax ak kaw kaw, man xàmmee ma différence yi de.
Ah bon, kon
Xàmmee ma sur le plat, xàmmee ma omelette nature.
Bu nu batik xamee woo si dara.
Xàmmee ma œuf grillé.
Mais yaa ngi wax de Njaay, baax na daal.
Xàmmee ma ca dara dara.
Baax na rek.
Yaa ngi dégg. Nee na daal bi mu ko seetee, ñu dem ñu togg omelette ja. Ñu ndékki ca. Ca la waa ji tàmbalee topp femme bi ne xaj ak borom.
Ci omelette bi.
Ci omelette ji.
Lépp nga déparé ca omelette ja.
Cey L'œuf de poule.
Abaa, xam nga booy bi lu mu bëgg? Ku ko dimbale ba li mu nekkee mu bakko. Nee na fu ko daam bi woo mu wuy ji ko. Fu mu soxlaa daam bi woo ko.
Ñu daam bi mel.
Ah, loolu it waxuma ko de.
Est-ce que problème bi nen kese la?
Xam nga tam nen li mu mën dafa bëri. Mën na omelette, mën na mayonnaise te peut-être.
Te gis naa xaatim yu bari ci nen lañ koy def.
Nen kese.
Nen.
Zëf.
Kiy joxe nen bi duñ laajte. Ayca, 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 ayca.
Nan dem, nan dem, nan dem.
Ñu déglu.
Ayca.
Maire bi benn jour ñu daje benn baar, mu ne ma: "Yow yaay Papa Diw?" Ma ne ko: "Waaw, man maay Papa Diw kay." Mu ne ma: "Kon Diw yow yaay Papa?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Saa bu ma voyagé su ma ñëwee dama koy may yére moog sama doomu mag." Mu ne ma: "Man maay dëkk bërëb sàngam, mooy ci biir koñ bi foofu." Te bu ma ñëwee di ko seet, ñu ne ma dafa génn te dama ci bitig, ma bàyyi sama tur ak sama numéro. Léegi ba ma demee sama kër copain, mu woo ma, mu ne ma: "Dégg naa ñëwoon nga fi." Ma ne ko: "Waaw, ñëwoon naa." Mu ne ma: "Ñëw naa." Mu defar omelette. Ba mu defar omelette bi, tànn naa dafa am lu mu ci def, xam nga, pour ma topp ko la woon. Mais boobu ba léegi nag mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yàgg lool. Moom dama koy topp rek. Moom fu ne dem nañ fa nag, fu ne dem nañ ma, dama bëgg mu bàyyi ma tranquillement quoi. Instant sonn naa.
Da nga koy topp comme naka?
Mel ni benn xaj bu gis boromam, maanaam su ma ko, sama xel day nekk ci moom rek, sama xel day nekk ci moom. Man dama bëgg léegi, loolu moom ma sonal nii, dama bëgg mu bàyyi ma.
Maanaam da ngay ànd ak moom di fay ak moom.
Waaw, dama bëgg mu bàyyi ma quoi.
Wax bi leerul de, da lay yóbbu di tëdd ak yow.
Waaw, maanaam léeg-léeg nii su ma bëggee tëdd ak moom da nga koy baab ñu dem këram wala léeg ñu dem hôtel, mais loolu moo ma sonal, dama bëgg mu bàyyi ma.
Te da ngaa jàpp ne moom dalaa liggéey.
Waaw, dama bëgg daal mu bàyyi ma tout tranquille quoi.
Waaw.
Am na doom bu mag sax, am na doom bu jigéen bu mag, dama bëgg mu bàyyi ma.
Moom mère la.
Waaw, mère la, mais du mère yooyu, genre diriyanke yooyu la.
Ah, léegi la moo tax mu taamu la yow, mu def la ko?
Non, moom parce que moom fu mu dëkk ak fu ma dëkk sorewul. Benn koñ moo ñu séparé. Benn koñ moo ñu séparé.
Léegi depuis ñaata temps mi ngi lay dund loolu?
Loolu mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi def na ay ati at kañ. Mais boobu la affaire nag maa ngi doog a jël samay mesure bopp quoi. Billaahi, tey rek gis naa ko tey, ñu ngi wax ak sama tante. Tey rek tey. Romb na ma ba nuyu ma, dem jëndi ndekki, romb ma dem sama tante bi toog foofu.
Maanaam daal fu mu la soxlaa woo la.
Waaw, man daal waaw, dama bëgg mu bàyyi ma, bëgg mu bàyyi ma. Ndax sonn naa quoi tamit.
Doy na waar.
Bu.
Bu dee lu mu ko def nag, man jàpp naa ne liggéey bi toj na.
Lu tax?
Comme siiw na.
Waaw, ba pare mu dem ba xàmme moom. Bay waaw.
Comme siiw na moom, gëwuma ne dara mën na faa amaat.
Ya, ci kaw mu wañ am ay bëgganteeg ay namante. Waaw, bu amee bëggante ak namante moom, grand combat mën na fa xew.
C'est que Ndiaye, xam nga problème bi fan la nekk? Booy bi lu mu ñam ca kër ga, est-ce que nen kese la?
Ak la mu fa ñamalaate moom.
Bu fekkee du nen kese la fa ñam.
Waaw.
Xelam bu demee ci leneen lu dul nen gam fa ñam.
Rek mu Ndaw ak la mu miin.
Da yaakaar ni dañ ko jàpp ba tey.
Saa su gisul dafay wéet.
Mais moom.
Li ma jàmm la.
Maa la wax lii ba.
Le décortiqueur gi nii.
Maa la wax lii ba.
Ndiaye kii Ndiaye, li Diagne wax nii bàyyi ci xel de. Ndaw ak la mu miin. Bu ko gisul wéet.
Day wax loolu.
Te wolof nee na ma ñam moom it, waaye ma ñamaat.
Ma ñamaat moom.
Ah, mais booy buñ ko ñamalee nen.
Ban olof a ko wax?
Ma
Déet, du suñu wolof de, loolu de ko dégg. Ah, mais moom comme nee na lim lekk ci omelette lañ ko def.
Waaw.
Nañu jàpp ne omelette yee ko def li ko dal.
Kon bu mu lekk ci fenn omelette fu dul këram.
Ah Diagne, dëkk bi tàkk na tàkk goo xamante ne ji lekke feneen fu dul sa kër sax daa warul nit.
Ah, fu nu invité omelette da nga jël sa paaka ak sa fourchette tam yii rek mooy tubarkal, Yàlla baax na.
Kii ñuy waaj a teg nag.
Waaw.
Moom it dafa ñëw ci góor ñi nga xamante ne ji, ñu baal ma, mais dañoo xaw a irresponsable. Dañuy changer baat bi ndax li muy wax dafa rëy. Nee na dafa am benn gayn bu mu doon bëgganteel. Ñoom ñaar ñu ànd. Waa ji biiral ko.
Ay.
Ci jamono jooju nag yaayam ne ko na jóge fi muy liggéeyee, fi mu nekk, dem gànnaar jàppale tàntam.
Te Nouakchott.
Mauritanie. Nee na ba mu yeggee nag lay soog a xam ne ëmb na.
Ah, ba mu jógee ci réew mi.
Xamu ko woon.
Xamul dafa ëmb, bu nee ba yegg la xam ne dafa ëmb.
Très bien.
Te kon waaye yëgul ni ëmb na.
Yëgu ko. Dem na ba diis ba ñu jëlewaat ko gànnaar indi ko Ndakaar Sénégal. Mu wasin fi. Dem ca place ba mu xamante woon ak waa ji di ko wër fekk ko fa. Mu bàyyi fa numéro téléphone am. Wasin na ci diggante bi ba xale bi xaw a dëgër, waa ji soog koo woo. Muy jàpp yaakaar ci ne sûrement dina reconnaître doomam. Mu tàmbali ba mu yàgg, xam nga lu mu ko tegal. Dañuy defi test ADN. Mu di baat boo xam ne femme bi nee na metti na ko metti boo xamante ne ji.
Ci koo xam ne xam na ni yaa ko ëmbal.
Billaay.
Mu wax la ko.
Déglul femme bi.
Mën ko déglu.
Jamono 2009 yi damaa nekkoon Dakar di liggéey. Léegi nag Yàlla def ma xamante faak benn xale bu góor noonu ñuy génn. Léegi ñuy génn noonu nag am lu seex ma jël si ëmb. Loolu yàggul yàggul dara na sama tante bu nekk Mauritanie ñëw na sama yaay dafa bëgg pour ma dem jàppale ko daal foofu si Mauritanie. Sama yaay ne ko waa d'accord, am problème. Ci lañ ma woo Dakar, ma ñëw. Ma ñëwee ma ànd sama tante bu dem Mauritanie di ko jàppale ci restaurant bi. Bi may dem sax xaw ma woon dama ëmb, ndekete maa ngi ëmb. Mu demee foofu ba weer bi dee gisuma sama régal, beneen weer bi deewaat gisuma sama régal, ci laa feebar feebar bu metti metti ma nekk sama tante bi yóbbu ma hôpital, ñu kii dafa ëmb. Ma nekk noonu di ko jàppale di ko jàppale ba nga xamante ni diis naa. Léegi nag mère bi si la fa jëkkëram ñëw seesi ko, mu ñibbisi, mu boole ma ak moom pour ñu yóbbu andi ma. Waaw, léegi bi ma andee ma ñëw expliqué sama yaay ni demee yëpp, mu ma léegi il faut nga dem fa kon seeti xale bu góor bi. Mu ko waaw. Après ci laa dem seeti ji xale bu góor fi mu doon liggéeyee, man dem laajte ko, ñu ne ma nekku fi. Léegi ma ne ko ki fa bàyyi noonu jox ma numéro, mu ne ma loolu dañ koy bañ, loolu da koy bañ, yow nga bàyyi baat sa numéro daal mu gën a yomb pour bu ñëwee jox ko mu wala waa ji mu jox numéro. Ma ne ko waaga raaw. Léegi man ci laa ko def sama numéro, mais mu ñëwee rek nañ ko jox. Après ci laa dem ñibbi toog yàggu dara ma am doom. Amee doom samay mbokk taxawu ma mu si jaam ñoo fay lal beeg yëpp si beeg yëpp sama mag yi moom tax ma jox ma dem visite yëpp. Ndax visite ma fekk fi Sénégal sax bëriwul parce que am bi fële la, parce que yëpp fee laa ko defee, fa laa feebaree, fa laa def, fa laa defee yëpp. Waaw, ma ngay doom noonu nag yàggul ba ay weer noonu moom woon na ma. Bi ma woowee ne ma yow la kan, ndax damaa ñëw fii ñu jox ma sa numéro, dama ma doon seet, ci laa ko expliqué affaire bi. Ma ne ko nag am nañ doom. Mu ne ma ah, mu ne ma doom bu lan la, góor wala jigéen? Ma ne ko jigéen la de. Mu ne ko ko tuddee, wax te ma ko tuddee. Loolu du ma la ko baal de, loolu am ni mettee nga mën na nekk def ko ba ñu ci génn te yëguma ko. Ma ne ko man nekk mu fi woon, damaa tukki woon. Léegi nag bi ma ñëwee ñu naa sa place, ñu ne ma nekkoo fi.
Mu ne ma waa damaa demoon Ndar. Ma ne ko waa xamee noonu la demee. Mu ne ma waa baax na, ko dinaa la woowaat. Léegi nag ñu toog toog ay jëm jamono, mu woowaat ma, daan na ma: yow fan nga nekk ci Mbuur? Man naa ngi Mbuur. Ma ne ma ko ma nekk si Mbuur. Léegi mu ne ma: léegi ana xale bi? Ma ne ko xale bi mi ngi fi. Ma ne ko su ma sañoon nag nga ñu seet si ko, parce que mu juddoo ba léegi gisu la, te ñu bëri ñi ngi jàpp ne man sama doom amul baay. Mu ne ma waa baax na. Après ci ne ma: yow sax si loo nekk, da nga am jëkkër wala? Ma ne ko waa am naa jëkkër de. Mu ne ma léegi nag nga bëgg nga ma ñëw fu seet si la te yaa ngi am jëkkër. Ma ne ko waa loolu si doon xanaa man waa ci laa ne ko léegi loolu si doon yow seet si woo sa doom ngay seet, sa doom moo tax a jóg. Mu ne ma loolu du ma ko def, du ma ñëw foofu la seet si te yaa ngi am jëkkër. Te daal di coupé téléphone am. Bi mu coupé, ma koy woo, jotuma ko. Moo tuwaat ba suun jotuma ko, mu fay téléphone xaw ma dafa ci bis bi. Boobu la laax gëj a dégg, ci laax gëj a dégg ba ay jamono xale bi di ko laajte. Ma ne ko léegi nañ dem ma yóbbu la. Bi ñu demee ma yóbbu ko place am. Xale bi dama ko dénkaane, daal di dem place am. Ma demee ne ko yow laa soxla. Ngir ñu may wax dama laa xamee. Ma ne ko, mu ne ah waa. Ci laa ko expliqué, ma ne ko yow li ma la waxoon nag pour affaire xale bi, te xale bi sax su dee laajte da laa bëgg a gis. Moom ma léegi anam moom, ma ne ko indaal naa ko, maa ngi ko dénkaane bi, kañ dem ma xool ko. Buñ demee ñu xool xale bi, daal di nuyoo xale bi. Xale bi ma ne xale bi si papa mi ngi nii. Xale bi nuyoo moom, mu ne ko dinaa la seet si. Mu ne ko waa. Léegi ba mu woo sama benn mag ma jox ko moom xale bu góor bi, mu waxtaan ak moom naa sama mag bi, parce que kii li ma def daf maa metti, mu ngi nii am man doom, et puis xaw ma yëguma ëmb, yëguma dara ba nii mu ñëw après am fi jëkkër, am fi jëkkër di ma woo naa ma seet si xale bi, affaire am yooyu noonu, loolu dafa metti xol. Sama mag bi ne ko waa loolu lépp dëgg la, mais xale bi sa doom la, comme da ngay comprendre yaayam rek. Mais daal nangu koo dégg. Après bi ñuy dem mu jël sama numéro, ñu wootante yooyu noonu. Ak xale bi sax feebar na si loxo, ma woo ko mu yónnee ma xaalis na ma yóbbu ko hôpital. Mu ne ko waaw. Teguñ ci ay fan xale bi feebar, après galaan Mbuur. Ma woo ko ne ko xale bi daa feebar. Mu ne ma yow seet naa bu ma woowee dama wax mooy bu neex, mooy bu naqar rek nga may wax. Dafa feebar. Ma ne ko waaw, mi ngi antari hôpital nii. Mu ne ma waa yow baax na, après sax dinaa di nga bu ma fan yi dinaa la woo nga ñëw fii Dakar, ñu ànd dem def test. Ma ne ko waa kon baax na, maa ngi lay déglu, boo paree def test bi rek man pare naa pour ànd pour ñu ànd dem def ko. Mu ne ma waaw. Boobu nag laa gëj a dégg, la boobu laa gëj a dégg waa ji. Xale bi des fois day toog ne jàng benn place, du wax, du def dara. Boo ko laajee lan moo la naqari, lan moo la métti, sama papa laa ko gis. Jël benn responsabilité ci xale bi. Man na loolu daf may marqué. Sama jëkkër ji ma nekk la, des fois daf ma koy laaj naa may ana bàyyi kii. Àdduna bi léegi mooy loolu, léegi dafa gaaw. Tey bu ma dee woon tey te xale bi xamul papaam wala ñu yent ay mbokk papaam, loolu yëpp dama koy xalaat di ko suuraale.
Kii ndox mu nax la. Day naqadi segg.
Ay bàyyi mu tey, mu tey rek.
Day naqadi segg lool sax. Ndox mu nax la.
Waxoon naa leen ko fii de, jigéen ju nekk góorgóorlu ba njuumte lu ne mel bañ laa dal. Bu la dalee, amal fulla ju toll ne bu la benn góor jàpp ci loxo di la yagar yagal di def test ADN. Parce que way bu dul fay ba faaw la. Boo demee test yi positif, sa doom fu mu jaar dina dégg bala koy bàyyee ma nangu dañoo jaar fii. Boo demee test yi négatif, sa doom fu mu jaar dana dégg jiñooñ nañ ko fi nit mu bañ. Te góor bu la respecté, respect sax c'est trop loolu, góor bu la bu respecté doomu aadama lu mu néew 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 war naa lu sa yegg fii.
Waaye ci Njaay, ci cas bi ku góor ki moom il est pas responsable.
Waaye déet, mais fi mu yegg nag moo sam problème.
Parce que man mënuma nekk ak Ndeye Mbaye. Mu wana lort maa ko teg, mu dem beneen réew. Biir fa wasin ba gone gi màgg.
Ba mu am borom kër.
Ba moom borom kër. Te man yëguma ko, nga xëy ni may diw yaa ko jur, faaw man la nañ jaar foofu. Bii c'est étape obligée la.
Li xale yu ah li Njaay wax.
Yow nga biir.
Waaw.
Wasin.
Waaw.
Ba gone gi màgg dox ba ñu ne ko sa bàyyi mu nuyu ko.
Waaw, mais moom
Te wax ñu ne ni yaa ko, yow yaa bàppa gone gi.
Kenn waxu la ko.
Déggoo mu ne la ba muy dem xamul woon ne daa yóbbaale ëmb.
Ba mu demee ba yegg.
Mu ñëwee pour wasin si.
Waaw.
Dem na seeti waa ji.
Njaay, 9 weer, juróom-ñeent mooy neuf.
Waaw.
Ci li doomu adama di Ëmb pour wasin.
ëmb.
9 weer mënoo nekk ak nit.
Amoo foo ko jot moom. Xamuloo kenn ku ko jege koo mën a jot wax ko ni dafa wan lor te yaa ko teg. Loolu tam doy na waar.
Li xale yu jigéen ñi war a moytu, te xale yu góor yi bëgg ko lool, te xale yu jigéen ñi war koo moytu lool, mooy les dates FIFA.
Problème yaa ngi
Ah waaw.
Benn yoon la ci at bi wala ñaari yoon.
Date FIFA jigul kenn ku dul sélection nationale.
Rencontré maanaam Ñëw dem ci beneen dëkk ñu sélectionné g match.
Keneen ku dul kooku jigu la.
Loolu xale bu jigéen war na ko moytu, te xale yu góor yi bëgg nañ ko, date FIFA.
Ku moytuwul yaa ngi ci musiba.
Maanaam bu dul compétition, du ligue des, maanaam loo xam ne dañ koy jouer chaque jour, nga may gis, ma lay gis, ana yow, ana date FIFA waratu ñoo boole. Bul ko jouer, Ndiaye. Bu ko jouer yi footballé pare dañuy dellu seen i club.
Mais dafa am sax leneen.
Ki duñ dàq moom yow soof waay.
Ndax bu ma toll